لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am. Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am.
Ba ca tegu, wa an yuhibba, muy bëgg, lillaahi, ngir Yàlla, wa yabxuda, muy bañ, lahoo, ngir Yàlla. Booy bëgg nit ki, bëgg ko ngir lim bëgg Yàlla. Booy bañ nit ki, bañ ko ngir lim bañ Yàlla. Waaye bul bëgg nit ki mukk ngir rek lu bon lu mu xam ne dafa koo man, nga bëggee ko ca noonu te fekk loola Yàlla gërëmut ko. Léeg-léeg sax nit ki da nga ko bëgg ba bënnee nopp, jaaroo noppam, nga bënn ko di ko toppandoor. Xam nga loolu baaxut. Góor warul takk jaaroo nopp. Mu takk ak ceen, nga takk ceen. Góor warul takk ceen. Mu takk leneen, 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 nga takk ko, kooku tamit baaxut. Kon booy bëgg nit ki, bëgg ko ngir lim bëgg Yàlla. Sooy bañ nit ki, bul ko bañ ngir sa bakkan, mais bañ ko ngir lim bañ Yàlla. Wa yarda, nay gërëm, lahoo, ngir Yàlla. Wa yaxdaba, muy mer, lahoo, ngir Yàlla. Bul mer mukk ngir sa bakkan, bul gërëm mukk ngir sa bakkan. Waaye booy wax waaw, na fekk sa waaw gi dëppoog waaw ak Yàlla, sa déeréet tamit na dëppoog déeréeti Yàlla. Wa ya'muru, nay digle, bil ma'rufi, ci lu baax. Wa yanha, muy tere, anil munkari, ci lu xaraam. Lépp lu bon nga tere ko. Lii nag warul ñëpp, fardu kifaaya la. Digle lu baax, tere lu bon war na boroom xam-xam yi, wàcc ci nga xam ne xamuñ, ndax ku xamut mënta digle. Warul boroom xam-xam yépp de, war na ki ñi nga xam ne bu ñu waxee ñi déglu leen, waaye warul wàcc ñi nga xam ne bu ñu waxee kenn du leen déglu. Waaye war naa ñi nga xam ne bu ñu wane woon tey, buñ ne nañ kenn du fi feccee ñi faat bakkan, kooku warul digle. Kon nag ñii la war, waaye ñee tamit la wàcc. Ñi bàyyi ci xel nag, wàccee digle lu baax, tere lu baax nag, digle lu baax ak tere lu bon, lu xam-xam solo la, lu ci man ci góorgóorlu na ko def. Tàmbalee ko ci sa njaboot, ci say doom, sa jëkkër, sa soxna, say dëkkandoor, loo ca mën nga def ko. Moo tax mu ne wa ya'muru, nay digle, bil ma'ruf, ci lu baax, wa yanha, muy tere, anil munkar, ci lépp lu xaraam. Lii nag ci laay tëjee ci nga xam ne mooy li xaraam ci mukallaf. Moom laay bëgg a ñëw nii wax ko nag, daal di delloo leen kàddu gi, li ngeen ci am ngeen mën ñu koo dolli. Ay jikko yu bon la ñuy war koo bax, moom la bëgg a wax si nii. Mu ne wa yaxrumu, dana xaraam, alay, ci mukallaf, alkasibu, fen. Gis nga ko, moom la njëkkee. Jikko yëpp fen moo ci gën a xées. Nit ki bu capable pour mën a fen, capable na pour def lépp. Moo taxoon benn waay bi mu ñëwee ci yonantu bi tuub, ku dëggu la nag, ne ko nag li lislaam tere lépp mënuma koo bax, tànnal ma ci benn ma ba ko, waaye lépp mënuma koo bax. Yonantu bi ne ko fexeel dimbaleem ba ba fen. Waaje bu demee bëgg a naan sàngara, bëgg a njaaloo, bëgg a def loolu, ne ah, su ma ko defee kat dem yonantu bi ne ma loo def tey, ma wax ko lu wuuteeg lii, fen naa te tere war na ma ko. Su fekkee wax naa ko ko tamit danaa ci xam kersa. Mu mujj ba naan sàngara. Noonu la mujj def ba bàyyi sàcc. Noonu la mujj def ba bàyyi xeeti bàkkaar yépp. Mu ñëw ci yonantu bi ne ko daal yow benn buntu rek nga ma tëjal, buntu bi nga ma tëjal mujj tëj buntu yépp. Bunta fen bu xasee tëju ci nit ki, buntu yépp yu bon yi day mujj tëju ci kanamam. Waaye bunta fen bu xasee tijjeeku ci nit ki, buntu yépp day mujj tijjeeku ci sa kanam. Moo taxoon yonantu bi de sallallahu alayhi wasallam daan wax ne iyaakum wal kisba, fa inal kisba yahdi ilal fujur wa anal fujur yahdi ilal naar. Moytandiku leen fen, ndax fen du dañ di ñoddi nit ki di ko bamax ba yóbbu ko ci ak kàccoor. Kàccoor du dañ di ñoddi nit ki di ko bamax ba yóbbu ko digg safara. Kon nag fen nekk na loo xam ne lu bon la. Fen nag du dara lu wax lu du dëgg rek. Lii rek mooy fen. Wax lu xamul daal mooy fen. Waaw, dañoo gën a foorante nag. Maye nañ nag ñeenti fen. Maanaam nit kuñ bëggoon a lor, jàllar bi ku buñ ko jàppee dàqe nañ ko, yàq xalalam, mbaa buñ ko jàppee faat bakkanam, ñu ñëw laaj la anamu, nga sànni leen ci yoon ne leen mi ngi aw ndeyjoor fekk mi ngi jaar càmmooy. Woowu fen de dagan na, baax na, ndax loolu bakkan da caa xaju mbaa xalal. Fen wi nga xam ne tamit moom maanaam dañ ko dag baax na, dagan na, mooy ñaar ñoo xam ne dañoo meroo, kenn ku nekk bëggut a gis moromam. Nga sol sa daal lu juboo dem gis kenn ka ne ko wallahi sa waay laa jógee léegi, aka laa bëgg guddeeg bëccëg, Lu baax rek lay wax ci yow. Mënul toog jotaay mukk sa tuddut la. Su ma sañoon daal li nekk ci yow lépp nga bàyyi ko. Aka laa bëgg, moo ma yónni sax ci yow. Boo mënee am dara nga jënd ko guru wala dara ne ko moo la ko jox ngir baalu la àq. Demaat ca ka ca des ne ko sa waay laa jógee léegi, aka laa bëgg. Fekk na nag kenn ñoom ñaar sax gisoo ci kenn. Waaye yow bi nga koy def dangaa jublu woon ngir bëgg rek ñaar ñu juboo. Kooku moom aw fen la, mais lu baax la. Lu ci man nit na ko def. Ba ca tegu nag mooy fenal sa soxna, kooku nag moom dagan na, mais dañ koo sib. Maanaam di ko fenal rek bëgg mu gën laa bëgg. Moom kay maa ngi toppatoo ay projet bu sottee, dig nañ ma fële ak kër, dig nañ ma fële ab oto. Moom kay bu neexee Yàlla bu ñëwee li ma la diggoon lépp naa la ko ci def, fekk feni kese. Kooku nag moom dañ koo sib, waaye nag bu gënee bëri sax gën a bon, nu mu gën a bëree gën a soof. Kon nag yooyu nañ koy bàyyi xel. Yeneen yi ci des yëpp nag ci fen yi baaxul. Wal xiibatu ak jëw. Jëw nag saxaaba yi laajoon nañ ko yonent bi ne ko waaw li ñuy wax ci nit ki su fekkee dëgg la nag, mu ne ko loolu mooy jëw. Ah diw dafa ñaaw, ñu ne dafa ñaaw, mu ne loolu nag mooy jëw. Waaye su fekkee ñaawut ngeen ne dafa ñaaw gannaawam, boole ngeen fen ak jëw. Waaye li ngay wax ci nit ki buy dëgg su boobaa na lay door a nekk jëw. Jëw nag ak a bon. Mbonam gi Alxuraan mi ngi koy nettali ba koy niraleeg sa moromam nit mu médd nga tiim ko di ko lekk. A yuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi mayitan, lu mu ca teg fa karihtumuhu. Ñaaw ak jëw yaa ngi koy xamee ci sayyidatuna Fatima. Dafa mos a toog benn jigéen romb ko, mu ne waaye jigéen gii mbicca malaanam mi mu xoddoo ak a gudd, lii rek la wax. Ndeke yonantu bi moom Yàlla xamal na ko lépp, mu xoo ko. Mu ne ko doom demal nga jéem a waccu. Mu ne ko naka laay waccoo te sama xel teeyut. Mu ne ko demal nga loocu. Mu loocu am lumbu wu génn ci moom wu ñuul kuk. Yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ne ko li ma lay jur jur ak li ngay nekk nekk sangu jigéen ñi, lumbu wii bu reesee woon ci sa biir kenn mënu laa tere dem safara. Te yaa ngi ko jëlee ci jigéen gi la romb nga ne mbiccam malaanam ak a gudd. Tey nag li ëpp ci ñun, rawatina suñu jigéen, suñu xañee jëw lañ koy reesalee, suñu ndékkee jëw lañ koy reesalee, suñu reeree jëw lañ koy reesalee. Mën a jëw ba nga xam ne ñetti nit sax bu ñu àndoon tey kenn ka posetam wadd bala koo for ñaar ña nekk ca moom. Nangam ak nangam. Kon jëw nekk na lu bon, nañ koy bàyyi xel, lu bon a bon la. Ba ca tegu ca jikko yu bon ya wan na miimatu mooy rambaaj. Rambaaj nag mooy gis ñaar ñoo xam ne dañoo ànd, jëkkër ak jabar la, xarit ak xaritam ba la, doom ak waajuram la, ngay wax ak a dox ak a jëf luy yàq rek. Tey yaa nga fële, ëllëg yaa nga fële, nekk koo xam ne toujours yaa ngi yàq rek. Loolu jikko ju bon la, ba ku ko jikkoo safara nga jëm. Yonentu bee ko wax ci xadis boo xam ne ñetti baat la. Xadis ba mu ne laa yadxulul jannata nammaamun, mu ne rambaajkat dugg aljanna, ku demul aljanna safara nga jëm. Moo tax mos naa dem ci ay xarmeel ne Yàlla xamal na ma ne xarmeel yi ñaarang fi Yàlla mi ngi leen di mbugal. Ñu ne ko kenn ki lim def ba Yàlla di ko mbugal, mu ne kenn ki dafa nekkoon koo xam ne bu tuuraan ndox daanul ferlu, tuur ndox rek weesu dem julli ji fekk saw ma jeexut, kooku baaxut. Demal ba lépp jeex nga ratt ko ba lépp jeex dara desatut nga door a weesu door a dem julli ji. Mu ne ñaareel bi mooy koo xam ne nag dafa daan rambaaj nit ñi di dox di jaxase di yàq, moo tax tamit ma nga safara. Kon jikko la joo xam ne ku ko jikkoo rek safara nga jëm. Ba ca tegu nag mu ne wal kibru mooy rëy. Rëy nag xéem sa bopp rek, waaw, xeeb nit ñi. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqala zarratin minal kibri. Mu ne aljaana moom du ko dugg koo xam ne ni vérifié nañ xol ba lu toll ni peppab zaratu nekk ci moom ci rëy. Ñaataa fi rëy, ñi fal la ngay rëy foo ne yaa gën nit ñi. Yàlla jox la xam-xam ngay balballu ci kaw nit ñi foo ne yaa leen gën. Yàlla jox la alal nga foo ne yaa gën nit ñi. Yàlla jox la askan wu rëy wu rafet nga foo ne yaa gën nit ñi. Kooku ku ko def ku rëy nga, te ku rëy du dugg aljana. Moo waral rëy nag yonent bi firi na ko nee na ñaari ku muy sa jikko rek rëy nga, mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi, mooy rëy. Koo xam ne boo ko waxee dëgg day mel ni ab taawam nga ko rayal. Xam na nit ñoo xam ne mën nañoo wax dëgg mais bëgguñ ko leen wax dëgg. Soo ko waxee dëgg rek mu mel ni danga ko rey. Saa waaye dëgg dëgg neexul mais li nga nekk du dëgg. Soo ko waxee rek mu gis boppam. Kooku kum nekk ci yow dangaa rëy. Ñaareel bi koo xam ne dangaa gis sa bopp ca kaw, gis nit ñi fa suuf, kooku tamit ku rëy nga. Ñaar ñii mooy rëy. Batarul xaqi waxamtu naas, ñaar yi la ko yonentu bi firee.
Kon rëya ngoog. Ba ca tegu mooy wal ujbu ak xaaw, mooy xéem sa bopp. Loo def jàpp ne yaa ko fi dàq. Boo nekkee ab benn entrepreneur, ku tabax kër gi nga ne: "Ah, kii maa ko tabax, billahi li ma ci def." Ñu ne kii, ah, tabax yi dafa baax bii kay, ni ma ko liggéeyee. Xéem sa bopp, jàpp ne yow raal yaa fi dàq tabax ci àdduna bi. Boo dee ab mécanicien, yaa ngay xéem sa bopp ci mën a defar oto, ku ñu wax nga ne xamul dara. Naka noonu boo dee ab jàngkat, yaa ngi xéem sa bopp ci xam-xam, ku ñu wax nga ne xamul dara. Bu fekkee yaa ngi nekk tamit liggéey boo mën di liggéey rek, yaa ngi jàpp ne yaay ki ko gën a xereñe, yaay ki ko gën a man, xéem ci sa bopp, naw ci sa bopp, xeeb ci keneen ku dul yow. Uj bu mu ngoog mooy xéem sa bopp. Mag ñi di koy firee xaaw, ndax loolu day waral naagu, naagu nag day waral daagu, daagu day waral ñi raw la. Ba ca tegu mooy wariyaawu ngistal, loo def bëgg nit ñi gis ko. Kooku nag yi gën a xées ki jikko yi la. Bari na kuy maye lool, ñu ne diwa tabe, rajo yi di ko ŋawti ŋawtee guddeeg bëccëg, nit ñi naan diw ni manee maye, fekk ngistal rek. Moo tax Alquran daan wax ne bu leen yàq seen alal yi ci ñett: laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu maalahu riyaa annaas. Yàlla ne na joxe xalal ñett rek moo ko yàq. Saa yoo dimbalee nit ki, jàllar bi ko, tofal ko kàddu ñaax ko, yàqu na. Wala nga dimbale nit ki, déggale ndimbal la koo xam ne moom mi nga dimbale bëggutoon kooka yëg ne yaa ko dimbale. Ah, diw, xanaa gisuloo xew bi buy jag gannaaw Yàlla maa ko dugal sama loxo de, maa ko ko lebal ci sama client ba nekk aslem, maa ko defal nangam, lu ne nga nekk wax. Te moom moomu ma ngi doon denc personnalité am, bëggutoon kenn yëg na yaa ko dimbale. Su boobaa yàqu na. Ba ca tegu nag mooy joxe ngir ngistal rek. Bu la nit ñi jox gisee nga maye, bu la kenn gisut doo maye. Ngistalkat foo ko fekk, la ko gën a jege du ca man dara, lu ko sori rek lay man, day nekk sàmba alaar. Moo waral yonantu bi daan wax ne Yàlla dafa wax ci hadisul qudsi ne: "Ana aghna shuraka ani shirki." Bu yowmal qiyaamee, ña doon ngistal ci julli, ngistal ci xoor, ngistal ci joxe xalal, ngistal ci bëri yoonu Màkka, ngistal ci wax ju bëri, boo lëggee day wax ne: "Dem leen ca ña ngeen doon ngistalal, ñi fay leen." Ñoo nge duñu leen mën a fay, ñi boole tàbbal leen safara. Kon nit ki lu muy def na Yàlla tax. Wa sumaati ak ndéggtal. Ndéggtal mooy safaanam ngistal, mooy loo def, loo wax bëgg nit ñi dégg ko, loo jëf bëgg nit ñi yëg ko. Soo sañoon daal nit ñi ci yow la ñuy xëy di wax, ci yow la ñuy gontuy wax. Waay waay, loolu lu muy jariñ? Kon nag nit ki li muy def na Yàlla tax. Bu ko Yàlla xasee seede, jeex na. Bu ko Yàlla xasee dégg, bu ko keneen déggut, jeex na. Kon ngistal ak ndéggtal jikko yu bon la. Ba ca tegu nag mu ne wal xasadu ak kiñaan moo gën a bon ci jikko yi. Iñaan nag boo ko doon définir mooy xéewal gu Yàlla def ci nit, nga bëgg mu baxee ko ci moom ñëw ci yow, mbaa mu baxee ko ci moom jëm ci keneen, mbaa mu baxee ko ci moom yàqu, donte yow jëriñoo ko, moom jëriñoo wut ko. Lii mooy xañaan. Xañaan moomu nag bokk na ci jikko yi gën a bon, ndax contre Yàlla la. Nit ku ne li nga xam mayoo ko sa bopp, buy xam-xam mayoo ko sa bopp, buy aw askan mayoo ko sa bopp, buy xalal mayoo ko sa bopp, buy ndomba tànk mayoo ko sa bopp, Yàlla la ko jox. Boo ko xañaane nit ki nag, dafa mel ni dangaa wax ne yow Yàlla dangaa juum, kii warutoon a xam lii. Koo moo waral ku koy def dangaa contre Yàlla. Moo waral na mu nekk bal boo xam ne buñ dóor ci miir la, min ka ilayka la, yaa ko dóor waaye ci yow la jógee ko, ci yow la dellusiwaat. Moo tax saa yoo añaanee nit ki, toujours Yàlla da koy gën di xéege, yow di la gën di xéese. Léeg-léeg nga gis nit ki jeex, léeg-léeg nga gis nit ki foo tollu yërëm ko, foog ne dañ koo def dara, fekk lam doon añaane moo dellusiwaat ci moom. Moo tax danaay wax ne xeeti mooy Yàlla yépp am na bànneex ba mooy iñaan. Njaalo li muy bon bon xam na bànneex, naan sàngara li muy bon bon xam na bànneex, sàcc li muy bon bon boo rawee xam na bànneex. Waaye iñaan moom safara wuy lakk sa xol la, ëllëg mu lay juralaat safara. Moom bànneex amut ca, lu bon la. Su ko defee nag kon lu jar a baxi xel la. Iñaan danaa ci indi xisa boo xam ne ulamaawu tafsir ñoo ko indi, boo demee ci Ruhul Bayaan fekk ko ca. Benn aalim dafa gisoon benn waaye daal jege buur bi lool, buur bi bëgg ko lool, di ko jox ay teraanga yu bari. Benn waay ñëw añaane waa ji lim jege buur bi, dem ci buur bi ne ko: "Yow haadi mii nga jegel sa bopp, ku la bañ la, bañ na ko bay wax ne sa gémmañ dafa xasaw." Ma ne buur de nim réyee, ku ne ko sa gémmañ dafa xasaw, xam nga problème. Buur bi ne ko: "Nu may def ba xam ne moo ma ko wax?" Mu ne ko: "Mën naa la koo xooxal léegi, buy ñëw da nga gis mu dëpp gémmañ ga." Waa ji ne ko: "Kon waxal waa ji ne ko na ma wuy si une heure pile." Waa ji iñaan ja dem invité ku nga xam ne moom la iñaane ñam woo xam ne dafa am soble, soble xaaraan.
Ñi lekk ba ci digg ba, ba mu des daal 20 minutes, mu ne ko fàtte naa, buur mu ne nga wuyu ko une heure pile. Waaja yàkkamti parce que ba raxasuwut, galax ndiku wut, dem rek wuyu ji buur ba di wax ak moom. Buur ba wax ak moom, mu jël gémmiñ nga dëpp ko ca. Buur bi yëngal bopp bi ne ah, kon ndeke liñ ma doon wax ci kii, li ma koy jegeel sama bopp lépp, ndeke nii la ma xeebee. Buur bi daal keroog dafa mer ba bind ci loxol boppam, te buur bi musul bind ci loxol boppam lu dul muy maye, waaye lu muy def lu dul maye, bu koy def da koy bindulu. Waaye keroog dafa mer ba bind ci loxol boppam, bind benn jaraafam leetar ne ko ki lay indil leetar bi, bu ñëwee rayal ma ko, feesal ma ko, jël der ba feesal ko ak xetax, yónnee ma ko. Waaja jël leetar ba rek, buur ba jox ko ko, mu génn rek ci buntu pale bi rek, ka ko iñaane fekk ko ca buntu ba, ne ko waa lu la buur wax? Mu ne buur bi rek moom bindal leetar bi. Mu ne ko moo ko bind ci loxoom? Mu ne ko moo ko bind ci loxoom, mi ngi nii. Te moom xam na ne buur bu bindee ci loxoom rek day maye. Mu ne ko waaw, doo may sa leetar bi? Mu ne ko leetar nuñ koy maye? Mu ne ko ah, danga ma ko jox de. Moom di man mateeg waaja ba nangu leetar ba ci moom, gis adresse ba, jël ko dem ca dëkk ba adresse ba nekk, mu dem jox ko jaraaf ja fa nekk. Kooko xool leetar ba, firi ko, jàng, ne ko ah, dafa ne naa la rey de. Mu ne ko du man de, borom leetar bi la wax, dafa am ci ku ma ko jëlee. Mu ne ko man de xaw ma ko moom leetar bi, dafa ne ki indi leetar bi rek te yaa ko indi. Mujj ray ko, jël maanaam jëmm ja feesal ko ak xetax der ba, yónnee ko buur ba. Ñu teg ay fan, buur bi gis kam ray loxoon, ne ko waa yow lu tax deewoo? Mu ne ko nu may def ba dee? Mu ne ko yow ñi wax ma ne yaa wax ne sama gémmañ a xasaw, ba ma bind sama jaraaf bi leetar pour mu rayal ma la, ba indil nañ ma jëmm juñ feesal ak xetax, ma foo ne yow la. Mu ne ku la ko waxoon? Mu ne ko diw. Mu ne ko diw moom waxoon ma ko, mooy ki nga xam ne dafa maa invité woon ñam wu am soble xaaraan, may lekk ba ci digg ba, mu wax ma sa audience bi, ma dog ko ñëw wuy si la di wax ak yow ngir bañ bi maanaa sama gémmañ gi xasaw gi jël yegsi ci yow, ma jël sama loxo bi dëpp ko ci. Léegi daal lii rek la woon. Fekk moom yàgg naa dénk buur bi ne ko ah, ku la def lu baax fay ko lu baaxam, ku la def lu bon bàyyi koog lu bonam la. Buur ba nag fàttali ko lim ko doon jàngal. Kon iñaan bal la boo xam ne boo ko dóoree ci yow lay dellu si waat. Jikko yépp moo ci gën a yées. Añaan a ngoog. Moo tax yonent bi daan wax ne iyaakum wal xasada fa innal xasada yaakulul xasanaat kama taakulu naarul xatab. Mu ne moytandiku leen iñaan, ndax iñaan day lekk jëf ju baax comme safara ni muy lekkee mat. Ba ca tegu ci jikko yu bon yi, wal buxdu, mooy bañ jullit ci sa xol. Bañ nit ki ci sa xol mooy tey nit ki bu amee naqar yaa ngi ko koy jaale, waaye fekk sa xol baa ngay tëgg tama ci kontaan. Xam na ñoo xam ne noonu lañ mel. Waaye waaye siggil ma sa njaboot gi, sa kii nga xam ne moom nga wàññeeku, waaye waaye damaa déggoon da ngaa yàqule. Fekk na moom ma ngi ca kontaan, xol baa ngay kontaan. Bu lay wan gannaaw rek ne ah, kii lii mënu koo ñàkk dal, dafa iñaan, kii lii mënu koo ñàkk dal, nangam ak nangam. Kooku mooy buxdu, bañ ci xol. Ñetteel ba ba ca tegu bokk na ca waru yetul fadli, xool bëtam ngëneel xalal xayri ci keneen. Koo gis foo ne yaa ko gën. Nit ku baax dafa war a jàppee boppam la Xakim ba waxoon, mu ne nit ñi ñett lañ: ki nga mag, ki la mag, ki nga maase. Ki la mag xool ko ne moo la gën, ndax moo la fi gën a yàgg, moo la xëpp lum def ci lu baax. Ki nga xam ne yaa ko mag, jàppal ne moo la gën, ndax yaa ko xëpp, yaa ko fi gën a yàgg, kon yaa ko gën a bari ak caay-caay goo def ci kaw suuf. Ki nga maaseeg, jàppal ne moo la gën, ndax da ngay wan ne sa mbon gi ak sa caay-caay gi yow xam nga ko, mais mbonam nga moom ak caay-caayam gi xamuloo ko. Kuy xàttee nii nit ñi doo jël kenn ne yaa ko gën. Wal xam su ak piis, di jëw nit ñi ci say bët. Walam su ak regeju, mooy bët nit ñi ci jëm, maanaam jëw leen ci regeju mbaa ci loxo. Kook jigéen ñi ñoo ma ko gën a xam. Di wax ak nit rek am ku dox seen diggante nga piis ko, lu bon la. Wala maanaam nit ki wan la gannaaw rek nga jël sa loxo rek sànni ko ko boole ko ŋóobi ko, kooku mooy lamsu. Beneen bu njëkk bi nag mooy xamsu. Moo tax wal xamsu ak piis, wala lamsu ak regeju. Kooku moom bon gi mu bon a tax sax Yàlla am na xur wum xadu ci safara, wax ko ci alquran, def ko ci saari suuf yi ne ñoo cay dugg. Moo tax mu ne waylun li kulli hummasatin lummasa, lu bon la. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñi nga xam ne alhammaasuun wal lammaasuun wal maasuuna bin namima albaaquuna lil buraayil ayba yuxsaruhumullahu fi wujuhil kilaab. Mu ne ñi nga xam ne fu ñu toog ña ngay regeju di jëw seeni bët, di jëw ci seeni loxo, di jëw ci seen yenn cër yi, boole kook dox di rambaaje nit ñi, boole kook di sàkkul gor yi nga xam ne amuñ ayib, ñi di toog di leen ni yàq seeni der. Mu ne ñooñu bu yowmal xiyaamee bu leen ni yàllay dekkil dañuy amee jëmmi xaj, dootuñ dekkeeg seen jëmmi nit ña, mais melokaan yow xaj la ñu yore. Kon loolu lu bon la. Ba ca tegu nag wal xabasu ak fo. Fo nag dafa sakkan.
Fo moom ñett rek moo ci dagan. Yonentu bee ko waxal boppam sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi nee na kullu lahwin yalhul mu'minu baatilun illa salaasa: mulaabatu rajuli imraatahu wa ta'dibu farsihi wa ramyuhu bi qawsihi. Yonentu nee na bépp fo bu nit di fo bu dul ñetti fo yi xaraam na. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne nit kuy fo ak soxnaam, da ngay fo ci dawante, di seet ku dàq daw ak ki dàq tëb, comme na ko daan yonentu bi daan defeek sayyidatuna Aïcha. Léeg-léeg mu raw ko, léeg-léeg kee raw ko, mu ne ko haadihi li tilka, raw gi mooy raw gi ma la rawoon. Kooku dee dagan na. Ba ca tegu mooy nit kuy tàggat aw fasam di ko jàng nga war di ko foyee, kooku dagan na, ndax dañoo bëgg bu ëllëgee bu jullit ñi xeexi ngir lislaam fekk yow man nga war. Ba ca tegu mooy di maanaam fo ngir ci ay fett wala ay xala wala ay këno wala bi maanaam ay xeej ak i fetal pour jublu ca maanaam jub loxo, bu ëllëgee bu xeex amee nga bokk ca ñay jam. Ñetti xeeti fo yi de dagan nañ. Waaye nag fo moo waxati mu dul ñett yi dafa xaraam. Moo xam concert la bu yeneen ya ak yeñ meññ yépp dafa xaraam. Fecc la, ndaga la, yeneen ya ci xaju yépp boo waxati rek xaraam na. Kon nag foxa ngoog. Wa suxriyatu ak reetaanu xol. Reetaanu xol mooy xeeb nit rek. Alquran wax na ko: laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayrun minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakuna xayran minhunna. Bëri na koy xeeb di ko ree ci sa xol, fekk na moo la gën ci Yàlla, moo la ëpp cër ci Yàlla. Ba ca tegu nag wa zina mooy njaalo. Kon gis nga ko, bu mu njëkk a wax rek moo gën a xaraam, ba muy détaillé njaalo la mujje. Yi yépp ma wax muy fen, jëw, rambaaj ak ya ca tegu yépp ñoo gën a xaraam njaalo. Kon xam ngeen ne bàkkaar yi rëy na de. Ba ca tegu nag mooy wa nazaru ak xool ilal ajnabiyati jëm ci jàmbur bu jigéen, wata lazazu ak bànneexu bi kalaamiha ca waxam ja. Jigéen goo takku romb la nga di ko xool rek, kooku boo ko defee def nga lu xaraam. Waaye su fekkee xool bu njëkk bi nga tayut la, nga xool rek gis rek gaaw du mooyu, fekk tayuloo ko, kooku moom jéggal nañ la ko. Waaye boo nekkee ku xaw a doy waar yi ne maa ngi ca xool bu njëkk ba ba tey rek, kooku moom tamit ba tey da ngay am bàkkaar bu rëy rëy rëy. Ba ca tegu nag mooy bànneexu ci wax yu nit ki. Léeg-léeg danay dal ay jaaykat wala jëndkat. Nit kaa ngi jaay di jigéen, ñaata lay jar rek jëndal mu jeex, waaye danga fay nekk bëgg a guddal wax ja ci min mbiram jaay ma mbaa mbiram jënd ma, fekk rek ku sàggan nga bëgg rek bànneexu ca wax ja. Ah, loolu lu doy waar la. Am na ki ñoo xam ne tey jigéen ñiy wër di jaay, la ñuy jaay bu koy góor di jaay sax duñ jënd ca góor ga, ca jigéen ñi la ñuy jënd. Kon loolu danga ci yëgee ne dëgg-dëgg la ñuy bëgg a jënd di ko naan taxul leen a jug, am na leneen. Kon nag ku sàggan mooy koo xam ne jigéen ngay wax ngay bànneexu ca kàddu ga, kooku lu bon la. Lanke naroon a bànneexoo, bànneexoo ko ci kàddu Yàlla, comme na ko yonentu Yàlla Moussa defee woon. Moussa bi ko Yàlla waxee ak moom mu bañ wax ja gaaw a jeex muy bànneexu, Yàlla laaj ko benn question, Moussa tontu ko lu ëpp ñetti tontin. Yàlla dafa ne ko Moussa, lu nekk sa loxoom ndeyjoor? Wa maa tilka bi yaminika yaa Moussa? Moussa, loo yore ci sa loxoom ndeyjoor rekk la ko laaj. Qaala hiya asaaya, samay xet wi la. Doy na, jeex na. Waaye wax ak Yàlla dafa neex, jëmam ji lépp di ci bànneexu te bëggul mu gaaw a jeex. Moo tax mu ne ko qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu uxra. Loolu lépp Yàlla laajut ko ko. Kon nit ku baax day bànneexu ci lu baax, bañ a bànneexu ci lu bon. Ba ca tegu wa aklu amwaal naas, lekk xalu nit ñi bi xayri tiibi nafsi, ci lu dul tey ak bakkan. Tiriyaa nga nit ñi, lépp loo lekk ci nit te fekk maanaam bakkanam d'accordul ca rek, kooku dugg na ca. Wa aklu ak lekk bi shafaati ci rammu. Lekk ci rammu nag mooy ku nekk ci xat-xat, yow Yàlla may la personnalité, boo ca waxee mu dañ wala boo ca jëfee mu dañ, nga ne nañ ma bokkal dara, suñ ma ko joxee ma génnee ko. Ku ko xaraam na. Daraja ju la Yàlla jox la, te yow loo defal Yàlla ba mu jox la ko, ki nga koy defal lu mu def Yàlla ba Yàlla xeñ ko ko, kon dimbale ko ci te Yàlla tax. Kon daraja duñ ko jaay, personnalité duñ ko jaay. Waaye man jotaay ba fu ma fa demee gën koo yokku, daraja jotaay ba gën a yokku, kon da ngeen may jox nangam, xaraam na. Diw mën naa cee wax léegi ñu génne ko, amul benn wax, du ma ci sonn samay téléphone rek, waaye foog ngeen jox ma nangam, xaraam na. Def ko te Yàlla tax. Aw bi diini wala dundee diina ji moo fi gën a bari. Bi maanaa rek yëkkati projet jumaa wala jàkka, Ne dama koy tabax, defar plan yu bari, fu ne nga yónnee, ñu yónnee la maanaam jàllar bi ku jox la xaalis ba nga takkee ko ñaareel wala tabaxee ko kër, jëndee ko oto. Jumaa ja moom fa mu xemoon daaw lay xem ren. Waaye liñ fi tuddee ci ay jumaa, liñ jot ci ndimbal lépp, buñ ko doon def ca jumaa ja dana gën a sori. Kon loolu xeet la ci dundee diine. Diine dañ koy dundal, mais duñ ko dundee. Wépp xew tamit wu nit ki organisé, jublu ca ngir lum ca amee, mais jubluwut ca lum xamalee ñi réer, kooku tamit dundee diine la.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة